Taximaan yi nee nañ dañuy manifester. Dañoo am sax ñoo xam ne dañ leen a jàpp ci taximaan yi, tëj leen, ñu fanaan fa ba guddi, ñu téye seeni taxi. Marchand ambulant yi nee nañu dañuy manifester, ñu bañ. Jakartamaan yi nee nañ dañuy manifester, ñu bañ.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Badara Gadiaga nee na day xeex démocratie. Badara, yow Macky Sall nga doon xeexal ba Macky Sall gañe réew mi, boobu nga gëj a kaas dëgg, boobu nga nekk ci say fen yeeg say duul yi quoi.
Te les libertés liñ nekk di ci tënk en 6 mois dafa bari. Mais seetlu ngeen ñaata manifestation la ñu autorisé wul? Mais Atel déposé na manifestation di ñi opposition presque ñu bari ñu bañ. Taximaan yi nee nañ dañuy manifester. Dañoo am sax ñoo xam ne dañ leen a jàpp ci taximaan yi, tëj leen, ñu fanaan fa ba guddi, ñu téye seeni taxi. Marchand ambulant yi nee nañu dañuy manifester, ñu bañ. Jakartamaan yi nee nañ dañuy manifester, ñu bañ. En 6 mois liñ fi bañ ci manifestation, kenn xamul nu mu toll. Il faut pas qu'on tende vers une dictature du PM au Sénégal. Man, j'ai l'impression que depuis couple Diomaye Sonko egsi au pouvoir, dañu am article 80 bis. Article 80 lañ xamoon, mais dafa am mel ne dafa am article 80 bis moo am Sénégal, parce que dafa bëri ñu ñuy woo, bu ñu demee ba entendre leen, li ngeen wax premier ministre bi lañ leen di wax. Te gis nga démocratie wu Sénégal dafa am lu ñu ci xeex ba yegg si fii. Nit mënul wax ci àdduna ba ñu bàyyi démocratie boobu, nit di ko nasaxal ak koo mënti doon. Dans un pays où on permet Cheikh Oumar Diagne def offense à Cheikhul Khadim, def offense ci murit yépp, ñu mën a comprendre muy xëy palais di fa dugg di génn, réew moomu waruñoo woo Bougane Gueye Dany naan ko li nga wax premier ministre lan la. Réew mu Cheikh Oumar Diagne di def offense à Cheikhul Khadim, di xëy palais, réew moomu kenn waxu fa, waru faa wax offense au premier ministre, warul am. Te article 80 bis mënul am Sénégal. Sénégal aussi mënul tendre vers une dictature du PM, du premier ministre, mënul nekk. Cette démocratie bii bi ñu koy xeex, Ousmane Sonko amagul woon engagement politique, mi ngi woon bureau impôt et domaine, toog taal climam. Moment boobu man maa ngi taxaw dami Daniel Brottier dóor ci table yi, yooxu, ñu jàpp malal mi dugal ci mbalka mi, jàpp caat di diri. Cette démocratie bi nga xam ni 2011 bi ñuy ñàkkante ñun loolu, tey mu defaat ay 10 at ëpp ko ci kanam. Dafa am sentinelle yoo xamante ni dañoo pare pour taxaw. Démocratie boobu moo leen gënal seen bakken, te nit mënu leen ci intimider, nit mënu leen cee tiital. Mu laal ñaari nit yoo xam ni mujjee laal nii mujj, parce que njëkkoon na, muy Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck. Kenn ki di opposant politique, di chef d'entreprise, keneen ki di journaliste. Kii patron de presse la, kii di journaliste. Ñooñu boo leen laalee, dama ko tuddee ni pombiteer wala pataas bu tàng lay nekk sa gémmiñ. Bu yàggee sa gémmiñ lakk saw làmmiñ, boo ko jàllalee mu xotti sa boli, boo ko yàbbee yàbbi dafa ñaaw. Te mujj nañ koo yàbbi, parce que boo laalee quelqu'un comme Cheikh Yérim, que je connais, muy suma grand, kooku balaa moo servir Sénégal à l'échelle internationale la njëkk a liggéey, parce que Jeune Afrique la Cheikh Yérim njëkk a liggéey ci wàllu presse. Avant loolu Nations Unies la nekkoon, PNUD la newoon. Ñu décroché fa ko, mu bind Spectre bu échec wu Afrique, bind loolu, produire ko. Bachir Ben Yahmed woo ko Jeune Afrique pour recruter ko, muy boroom xam-xam bu yàgga dem fu nekk ci àdduna bi di def ay reportage, liggéey ak ay chef d'État yu bari. Mën na la neex, mën na la bañ a neex, mais boroom xam-xam la, journaliste la boo xam ni reconnu en Afrique. Bi nga ko laalee, loo seetlu? RFI, Reporters sans frontières, mais UIG, Union internationale des journalistes, adduna moo bindandoo pour yëglu ni droit yi ak liberté yi ñi ngi koy laal Sénégal. CAP fii Sénégal, CAP bind, société civile bi ku ci nekk réagir. Waa mais Bougane Gueye Dany ay centaines de Sénégalais la employé ñuy liggéey, muy un opposant am droit wax xalaatam. Ousmane Sonko moom mën a utiliser baat yoo xam ne man duma ci jaaraat. Man baat yooyu Maa ngi analyser depuis ay at, mais man am na wax yoo xam ne mosuma toog fii wax ko, mais Ousmane Sonko muy utiliser baat yoo xam ne buñ ko delloo moom mu metti ko. Loolu c'est extrêmement grave. Di maanaam tu aimes insulter et tu n'aimes pas qu'on t'insulte. Kilifa dafay tàmbalee di wax kaddu yu rafet bu bañee ñu ko koy delloo. Des chiffres falsifiés, des chiffres erronés, bokkul ak nga tiim ay kilifa ni leen vous êtes des menteurs, vous avez menti.
Jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bi, maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaan ngeen di abonné, di like, di partager vidéo bi. Tey Badara Gadiaga lañ leen indiloon tey. Dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne wax na ko. Li gars yi naan joomi amul heure quoi, mais Badara Gadiaga moom, man joomi naa si moom quoi, joomi naa si moom. Mais Badara Gadiaga nee na démocratie lay xeex. Badara nee na démocratie lay xeex, te nee na bu mu commencé xeex yàgg na trop. Boobu noonu Ousmane Sonko moo ci biir bureau, kilim bi di ko ëppoo, mu teg ay affaire am di noos quoi. Nee na jamono bu muy jóg di xeex. Badara, dama lay fàttali ne yow sa bopp nga doon xeexal quoi. Yow sa intérêt bopp moo taxoon ngay xeex. Bi nga xeexee bu am li nga bëgg, boobu nga bàyyi xeex quoi. Kon bul li ndamoo ay bi may xeex, ay bi may xeex nii. Badara, yow lan moo la dugaloon ci xeex? Badara Gadiaga, lan moo la dugaloon ci xeex 2011? Macky Sall moo la dugaloon ci xeex 2011. Bi Macky Sall xeexee ba gañe, boobu nga gëj a attaqué koo xam ne day salfaañe démocratie ci biir réew mi fii nii. Te bépp président boo xam ne jaar nga fii Sénégal, président bi gën a bon Sénégal mooy Macky Sall. Président bi gën a salfaañe démocratie fii nii Sénégal, Macky Sall la. Man Badara Gadiaga laa mosul gis moom mu attaqué Macky Sall, wala mu koy jéem a wax dëgg, wala mu koy jéem a tegaat si yoon quoi. Macky Sall moo gën a dëng fii nii, moo gën a bon, moo gën a soxor. Tuddul Bassirou Diomaye Faye sax, ci Ousmane Sonko kese la yem quoi. Nee na PM boo xam ne dictateur la fii nii Sénégal, duñ ko nangu quoi. Mais Badara, yow yaay kan quoi? Yow yaay kan ba gars yi bàyyi la nii quoi? Yow ngay balaa ngay mën di fen rek nga toog jàkkaarloo quoi di wax. Man damay seetlu ne fenkat yi bu ñuy fen dëggantaan duñ toog benn place quoi. Dañuy baaje di ñëw, di baaje di ñëw, di dem fu ne. Comme Cheikh Yérim Seck, seetlu leen ko, buy fen du toog benn place. Badara Gadiaga buy fen comme kuy wax dëgg, da koy waxee ak fula bu mat sëkk. Boo ko déggee, boo koy déglu, nga yaakaar ne kii moo ngi si dëggam quoi, fekk day fen. Badara Gadiaga, sa intérêt bopp kese moo la tax a jóg. Loolu leer na. Bi ngay xeex ak li nga doon xeexal yépp, bi nga ko amee nga bàyyi xeex boobu, nga bàyyi wax dëgg, continuer ci fen yi. Bépp nit boo xam ne moom fii nii Sénégal di xeex démocratie te dalul ci kaw Macky Sall, kooku day fen, kooku day duul quoi, gëmul dara ci li muy xeex. Ndax fii nii Sénégal, Macky Sall moo gën a daaneel démocratie ci biir réew mi. Ndax fii nii Sénégal, président bu gën a bon ci Sénégal instant bii nii Macky Sall la quoi. Mais pour lan ñuy jéem a attaque ñi fi nekk nii quoi, bàyyi Macky Sall bi nga xam ne lii yëpp ak moom, dëkk bi ni méttee nii yëpp ak Sénégal li ñuy dund nii yëpp, Macky Sall la quoi. Déglu naa benn paa keroog mu ne dëkk boo xam ne dañ ko yàq 60 ans, mënuñ ko defar ci 6 mois quoi. Loolu tamit dafa war a leer. Dëkk bi tamit nekkul ne ñii ay xele lañ rek, ay nitu kii lañ, ay nit yoo xam ne dañuy xeex démocratie lañ. Lu la neex nga wax leen, da ngay génn yekk leen lu la neex quoi, dem tëddi di quoi. Ne ñi ay démocrate lañ, duñ wax dara quoi, garaawul. Liñ doon xeex waaw, dama leen koy def te ñoom duñ ko ñemee wax dara. Mais Badara, loolu amul fenn quoi, amul fenn. Bul gis ne ñii dañuy xeex démocratie rek, yow tamit lu la neex nga wax leen. Non, affaire du yomboy noonu. Badara Gadiaga, li ngeen jàpp ak li ngeen bëgg mënul nekk. Dëkk bi lu leen neex wax. Macky Sall lan la doon jàppee nit ñi? Macky Sall lan la doon jàppee nit ñi? Macky Sall lan la doon tëjee nit ñi? Léegi ku ko def ñu jàpp la, ngeen ne ñii ni baaxuñ ci réew mi quoi, dañuy salfaañi ak yelleefu doomi aadama yi. Sonko kan la fi jàppalu wala Sonko kan la fi tëjlu? Loolu amagul fii nii quoi Sénégal. Sonko jàppaluwu fi kenn, Sonko tëjluwu fi kenn. Képp koo xam ne wax nga ba saaga nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, procureur moo lay woo. Bu la wooyee dina ko lijjanteeg yow. Loolu moo fi am quoi. Mais dégg naa gars yi naan procureur bi fi nekkoon ci jamono Macky Sall moo fi nekk ba léegi nii. Mais kon lan mooy problème bi? Li Macky Sall doon tëjee moom la ñuy tëjee ba léegi nii. Kon lan mooy problème bi quoi instant bii nii? Lan mooy problème bi? Nit day wax ba saaga instant bii nii, dañ koy yóbbu déglu ko, bàyyiwaat ko mu ñibbi. Bu fekkoon jamono Macky Sall la, am nga risque tëdd foofu un an wala 6 mois doog a génn. Mais pour lan ngeen bëgg a ne Sonko day salfaañe quoi, instant Macky Sall mooy ku baax ki? Man Badara Gadiaga laa mosul dégg moom mu attaqué Macky Sall.
Te Macky Sall moom, ñëpp xam nañ ne du président bu baax. Président wu buur la bëggoon nekk fii nii Sénégal. Day toog ba doyal wala ba dee jox ay doomam. Loolu la bëggoon def fii nii. Bu nekkul woon Ousmane Sonko, ñun Sénégal ci loolu la ñuy dee. Day toog bu heure bu ko neex mu jox réew mi ku ko neex. Loolu la fi naroon tegaa. Bu ñu amul woon Ousmane Sonko, loolu moo naroon continuer. Genre Badara Gadiaga yi ne nag seen intérêt kese moo leen fi bàyyi woon. Badara, yow Macky Sall nga doon xeexal ba Macky Sall gañe réew mi, boobu nga gëj a kaas dëgg, boobu nga nekk ci say fen yeeg say duul yi quoi. Léegi nga bëgg ñun ñu bàyyi la noonu nga continuer di fen di duul. Loolu du mën a nekk, du mën a nekk. Bu yeboo rek yow nga xoolal sa bopp. Loolu la ñuy am loo xam ne loolu lañ lay wax quoi. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partager. Jaajëf sama gars yi.